Auzubillahi samiul alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi allamana bi nuuri maarifati sirru xaqiqatul ahmadiyya wa bi kasfi aarifu rabbani wa aarifu sirru samdaani sayidina wa wasilatina ila rabbina Abal Abbas Ahmad bin Muhammad Tijaani. Asaluka ya rabbi bi jaahihi an taqdiya xaajatana wa xawaaija jamii al muslimin wal muslimat. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, di jiital ci suñu nuyoo Baye Cheikh Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di nuyu imaamu ratib Serigne Cheikh Amadou Seck, moom ak imaam yu topp ci ñoom yépp, moom it di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér. Nuyu chef de village Serigne Hassan Ñaan Seck, mu yóbbaale mboolem chef de quartier yi. Di nuyu umma islamique bi yépp, di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi nu jóge, di ñaan Yàlla yal nañ ko fekk at yu bari. Gàmm nag dafa doon loo xam ni feetu umma islamique bi la, ndax ki gën ñépp mu yonante bi moom lañ doon màggal. Ca li góor gi wax rek, guddi gi jar na màggal. Mawliduhu shahaadatun lil aasihi wa minnatun minal laza wa jannatun wa junnatun. Guddi gi yonent bi juddoo taxale ci umma bi yépp, waaye pakk la itam ci sawar. Muy guddi gi nga xam ni moo gën ci guddi yi, mu doon loo xam ni feetu islam bi yépp la, ndax keram mu islam bis boobu ci la judd. Moo tax nekk na loo xamante ni képp ku di ab jullit nga sàggane màggal gi, ñàkk nga xam kan mooy yonent bi. Ca Alquran moo wax ni wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila. Alquran moo jëkk a wax ni nañ weg yonent bi, nañ ko dëgëral. Kon kooku bu fekkente ni nekk nañ ci guddeem, képp kuy ab jullit war nga bàyyi xel guddi gi. Waaye nan lañ koy bàyyee xel? Mooy gën cee daasaat sunu pas-pas ci bëgg Yàlla ak ragal ko, ndax yonent bi doonoon na koo xam ni ku gennaawaloon àdduna ci xolam la, ku nangu woon a sonn ci boroomam la, waaye ku bëggoon mbindaafan Yàlla yépp la. Kon guddi googu war nañ cee ndokkelaat islam bi, war cee daasaat pas-pas yi ci bëgg Yàlla ak ragal ko, gën a yokk sunu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi wa xubbuhu baabul minal wilaayaati, bokk na ci buntu wilaaya yi bi gën a màgg mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad. Moo tax sëñ Omar di wax naan: waxtarimu yaa ixwati mawlida xayrul qudwati wa anfiqu fi laylati amwaalakum bi shamqati. Nee na umma bi nañ ormal guddi yonent bi, muy guddi gi nañ jël suñu alal di ko dépassé ci guddi gi, ndax nee na képp koo xamante ni sarxa nga benn dërëm ci guddi yonent bi, nee na danañ la nandal ëllëg ci déggi kaw saraay. Kon loolu rek war naa tax ñu gën a bàyyi xel guddi gi, gën cee daasaat pas-pas yi, gën a ormaalaat kilifa yi, di ñaanal maam Ahmadou Ndak moom mi nga xam ni moo fàkk fii, fàggul ñu ñuy màggal guddi yonent bi fii ci Thiénaba. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu tëdd, yal na ko fa Yàlla dolli ngërmande, gën ko faa dolli leer, gën a barkeel njaboot gi yépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen gërëm nag yéen waa réseau bi muy Thiénaba TV, ñu ngi leen di gërëm, di leen encourager ci seen liggéey, ndax waxtu wu nekk lépp luy jëmale Thiénaba kanam yéen a ngi ci biir, yéen a ngi ci biti. Kon yéen it ñu ngi leen di remercier, directeur bi Serigne Alpha ak mboolem équipe bi mu àndal yépp, Serigne Tall ak ñi ngeen ko bokkal yépp. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën leen a dëgëral. Waaye di ñaaxaat nag taalibe yi ci ñu gën a amaat orma ci dëkk bi, waaye ñu gën a amaat orma ci diine ji, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni min xusnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yu'ni. Bokk na ci li sellal diiney nit mooy mu bàyyi lépp loo xamante ni amalu ko njariñ. Kon maa ngi fàttaliwaat sama bopp, di fàttaliwaat taalibe yépp, surtout sabab bi muy ñu gën a bàyyi xel Yàlla, gën a bàyyi xel yonent bi, gën a bàyyi xel njàngale mag ñi, ndax fi àdduna tollu Iblis mi ngi daaneel ñu bari. Su ko defee surtout ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, ñu gën a xàmmee, gën a ràññee, ndax li Alxuraan waxoon rek ni wal xadd adalla minkum jibilan kasiran afalam takunu tànqilun. Mas gu bari Iblis sànk na leen ndax amuñu xel. Su ko defee nag lépp loo xam ne oote na ak jàngale yonent bi, ñu gën koo teet bu baax.
Gën a xam fi ñuy teg sunu tànk, lépp lu dëpp wut ak dëgg ak diine ñu wattandiko ko bu baax a baax. Su ko defee nag di encourager jeunesse bi bu baax ci nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, nangoo moytandiku foofu mu iblis, te gën a teg sunu tànk ci siraatul mustaqim. Kon maa ngi sant bu baax, di gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmmi àdduna ak jàmmi àllaxira. Waaw, te ren bi moom ñu ngi koy rafetlu, ndax Maam Amary Ndack dafa doon koo xam ne daa bokk ci jàmbaari diine yi nga xam ne dañoo roy yonent Yàlla Muhammad. Nga xam ne tey la góor ga waxoon rek biñ dee tagg xaatimi ata ci tabe gum tabe, daf ni aqi mu xaymu la taxki xaatimi ata axlaaquhu kaana min axlaaqihi siyam. Man loolu rek laay wax ci jikkoy Maam Amary Ndack. Lépp loo bëgg a xam ci yonent bi rek, boo xoolee ci Maam Amary Ndack nàmp doxinam, loo xool ci yonent bi rek boo ko nàmpee ci moom mën nga ko am. Ndax Maam Amary ku xool ni mu doxe xam ni wayul, bindul lu dul ni yëkkati jaaseem fexe ba islaam taxaw, mu nàmpatal njabootam ci alxuraan ak sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kuy ab taalibe bay nga wala nga nekk ab jullit, Maam Amary Ndack royukaay la ci yow, ndax jàmm bu bëggoon boroomam la, bu jël deretam jënd ko baatu laa ilaha illallah la. Dëkk bii ku xool rek ni mu ko sampe, àll ba alliwa allahu akbar. Kon loolu mooy fondation bi nga xam ne moom mooy diini: jaamu Yàlla, nangoo liggéey, nangoo jàng. Ndax xam-xam boo ko amul pour ñu réeral la day yomb. Kon moom fexe na ba njabootam mu teg leen ci xam-xam, teg leen ci jaamu Yàlla, waaye teg leen ci liggéey. Kon dañ koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla gën a yaatal mbootaayam. Li mu bëggoon ci dëkk bi waxtu wu nekk, yal na ko fi Yàlla gën a saxal. Su ko defee foofu itam maa ngi fiy profité di encouragé wàllu jeunesse bi ci ñu xool li ma Amary bëggoon ci dëkk bi, ndax dëkk bu ko wàllu Yàlla sampe ko diine ak ngor. Kon nañ wattandikuwaat mooy Yàlla bu baax, wattandikuwaat lépp loo xamante ni bu ñu ci Maam Amary Ndack fekkoon yedduñu. Kon ku bëgg a réussir ci sa àdduna ak sa àllaaxira mooy toppal rek jàng Maam Amary Ndack, ca topp jàng Maam Amary Ndack mooy topp jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Duñ la bàyyi xalifaam yi nga xam ne jaar nañ fi. En résumé rek. Waaw, seen liggéey bu sell bu rafet. Ba tey ki fi nekk. Waaw, tey loolu ci baax.
Waaw, xalifa mi moom rek lañ topp, ndax li ko daggee ci Maam Mamar Talla Seck muy premier xalifa Maam Amary Ndack, effort bi mu dox ci yaatal, bi mu fi jógee sëñ Ibrahima Seck, effort bi mu fi def ci boole mbokk gi ak diine ji, Baye Alpha tamit kazalika jàngale sëñ Ibrahima rek la topp moom tam, ba ci Baye Modou ca xol bu rafet ba ak mbaax ga, Baye Ousseynou Khoudia, ñëpp gis nañ ko jumaa ji ci ñi ko tàmbali pour yaatal ko moom ci la bokkoon, ba ci Baye Ousseynou Xaar Seck, xam ne ndaw ñëpp buñ bëggee Yàlla tey li ci ëpp def na ci liggéey bu am solo. Baye Cheikh Ahmed Tidiane gis nga ko moom it ni mu yaatale ci alxuraan, yaatal ci jàkka yi, ba ci Baye Abdourahim ni mu suudeewaat mbokk gi ci oyof ak mbaax, ba ci Baye Assane mi Seck tey yal na ko fi Yàlla yàggal moom it te wéral ko, ba naal yu magam yi amoon ak baayam yeeg maamam yi mu liggéey ci liggéey bu kawe njort ci ak juboo ak rafetal ak gën a doxal mbir mi ba mu gën a avancé ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkoon na koo xam ne bu ma ko doon wax mooy lu ñuy tagge ko baax rek mën nañ ko tagge, ndax dundam yépp ci Yàlla la ko jox ak yonent Yàlla Muhammad. Bëggoon na weer yëpp, daan na joxe alalam ci weer yëpp, waaye bu weeru yonent bi mosaana teru ci lay gën a tabe, ci lay gën a amaat changement ci jullit ñi, ci ni mu leen di dimbalee. Daan na yor xëy yor alal ju bari dépassé waat yëpp ci yonent Yàlla Muhammad. Kon moom buñ ko dee wax, moom góor la woon goo xamante ni góor gu bëggoon boromam la. Foo ko mosaan a fekk mi ngi tëju di jaamu Yàlla, foo ko mosaan a fekk mi ngi tëju di bind ci yonent bi. Abyaat yi ma wax yëpp moom moo ko bind. Waaw, kon góor la goo xamante ni tey sëtu yonent Yàlla Muhammad la, sëtu Seydina Limaamul Mahdi la, waaye loolu lépp jaayoon na ko jënd ko ak taalibe ci bëgg ay maamam, sopp leen, bëgg awliya yi, waaye bëgg yonent bi ba boo ko naxee ci moom sax loo bëgg ci moom boo ko jaaree ci yonent bi am ko. Kon góor googu noonu la mel, noonu la dundoon ak ñun. Mosuñoo tegtal daray àdduna itam, Yàlla rek la ñu mës a tegtal, moom la ñu bàyyee, moom la ñu dénk. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd moom ak ay maamam yépp, yal na ko fa Yàlla dolli gën a dolli yërmande, yal na ko fa Yàlla gën a dolli leer ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Waaw, maa ngi gërëm nag mbokk yi ak soppe yi, surtout daayiratu xadratu ilahiya, ñoom ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel ñu jaayante ak ñun. Lépp lu ñu bëgg suba ba ngoon def nañ ba def luñ mënul. Gàmm gi seen taxawaay, ñoom it maa ngi leen ciy gërëm bu baax. Jël nañ seeni dërëm ak seeni alal ak seeni doole dépensé ko ci guddi gi. Def nañ ba dimbali ñeneen ci ay jaamu Yàlla, te loolu lépp yëkkati nañ seeni taraanga def ko ci guddi gi. Ñoom it yonante bi jaral na leen lu nekk. Lépp lu ñu am yonante bi leen ko gënal, lépp lu ñu am Cheikh Ahmed Tidiane leen ko gënal, waaye lépp lu ñu am Maam Amary Ndack leen ko gënal. Kon ñoom itam maa ngi leen di remercier bu baax, di leen ñaanal Yàlla lépp luñ sonn ci gàmm gi, yal na Yàlla defal leen ko ay milliards, defal leen ko ay leer, sotti ko ci seeni xol ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lépp. Waaw, maa ngi gërëm nag soxna yi, commencé ko ci sama yaay soxna Yacine Fall, di ko ñaanal moom itam Yàlla guddal fanam ci wéral ko ca yàggal ko fi. Di gërëm sunu papay bopp, papa Serigne Seck, moom it ana bu jot fii lay nekk gunge ñu ci gàmm gi ak ay ñaanam. Moom it ñu ngi koy remercier bu baax, di remercier soxna Nooy, soxna yaa soxna ak soxna Asu ak seeni wëllëre yi nga xam ni gunge nañ leen ci gàmm gi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Waaye di tëje rek ci waa Thiénaba TV, ñoom it di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def ko mu doon télé bi yi gën a mag ci àdduna bi. Waaw, Yàlla jox leen taraanga ju bari, roof leen wér ak kàttan ba kenn ku ci nekk lay bëgg-bëggam ci àdduna ak àllaxira, yal na Yàlla jox ko ba jox ko lu mu foogul woon ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.